Bonjour, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, junni si yoon sallallahu alayhi wasallam, maa ngi leen di ziar yéen xarit yi, mbokk yi Sénégal ak mbokk yi Sénégal yi nekk ci bitim réew. Di rafetlu quand même taxawaayu sénégalais yi ci dégg bi ñu dégg ndigal bi jógee ci président de la République, jóge aussi ci kilifa diine, kilifa aada yi ak ci waajur yi mu ak ñi nga xamante ne ay porteurs de voix lañu di wax te Yàlla rek tax, pour jàppale Sénégalais yi ci li nga xamante ne mooy feebar bi fi nekk pour mu jóge fi. Loolu nag dafa war nekk combat wu tous les jours ak combat wu ñëpp, ñëpp si war a jàpp combat bi. Vraiment yoon wi sori na, waaye bu ñu continuer ci rythme bi ñuy doxee, ngir Yàlla jàppale ñu, incha Allah lépp dina jàll si jàmm. Jox aussi plus de vigilance quand même ci oto yi, ci fépp béréb yi nga xamante ne jàpp nañ ne mbooloo dafay daje wala ay nit di fa daje. Bëgg nañu aussi nit ñi gën cee farlu, gën cee taxaw bu baax a baax, ndax gis nañu Sénégal yëpp jóg nañu, opposition, parti au pouvoir, guide religieux, ñëpp ñi nga aada ak cosaan, imam, ñëpp jóg nañu quand même pour xeex jàngoro bi. Loolu lu rafet la, lu baax la. Li ñu ñaan daal mooy ñëpp topp ci, Yàlla def ci xéewal. Jërë ngeen jëf.